Du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon.
Écoute sur
Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam.
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Passepartout Yacine Pouye, maa ngi lay kontaane, auditeur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax seen journal des faits divers xalaas ñëwaat ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Xam ñëpp moom loolu Sénégal xam nañ ni bu wooree day jël congé, donc loolu moom dootuñu ci wax di ci waxaat sax, réew mi mis nañ ko. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Moom Sénégal yëpp xam nañ ni boo wooree da ngay jël congé.
Ah, jox diine cëram rek, jaamu Yàlla day mat, ah, jaamu Yàlla day mat, wéetal sunu borom rek.
Ne ko nga xëdd tëdd yeewu na ko.
Yeewu na.
Babacar Fall mooy wax yooyu.
Waaw, yooyu la.
Xëdd tëdd yeewu na ko.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Sant nañ bu baax.
Baal leen ma àq bu baax a baax.
Baal nañ la, nañu Yàlla boole baal.
Baal leen ma àq, inspecteur.
Waaw, baal nañ la, baal ñu baax.
Maa ngi baalu waa Sénégal àq, di wax ñépp déwénati, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak jàmm ju bari ak teraanga ju bare bari waay.
Jaajëf waay. Jaajëf waay.
Ak nag surtout nag sutura.
Waaw, yal na Yàlla.
Ban Aba.
Waaw. Waaw.
Dañ ñaan Yàlla mu ñuy defal sutura.
Waaw, loolu day jar a ñaan.
Gis nga la sëñ Abdou Lahad daan wax rek. Nee na bu la Yàlla sàngeem balaanum sutura, loo tëradi tëradi say tànk du feeñ.
Waaw.
Sutura mooy Mooy léppi doomu aadama.
Moo jar a ñaan. Mooy lépp Lépp, yal na Yàlla
Léppi doomu bi bés bu Yàlla sàkk nit ci ñi ma ko war a wax dëkk ci loo xamante ne ji tey bis bu ko àdduna xamoon, doo fi jërëti dërëm.
Mais Ndiaye, ba xam nga ne ku ne ci àdduna am na loo xam ne bëgg nga ñu nëbbal la ko.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Léegi nag yow kii nëbbu, ki mën a nëbbu di Yàlla sunu borom, dañ ko ñaan mu ñuy defal sutura.
Amiin, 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 amiin.
Defal sutura. En tout cas lu jara ñaan la de.
Jaaw waaw.
Boo xoolee ni réew mi jaxasoowee, ni jamono ji tàkkee, ni chaque jour nga dégg borom tur, borom daraja, kilifa ci loo koy xeebe, mu leer la ne li muy def nii di feeñ, nit a ngi ci dëkk te feeñagul.
Mais da nga naan mu leer ne ki ko feeñal.
Waaw.
Mu ngi ci lu ko pire. Te du ko nëbbal boppam.
Sutura rek.
Dëgg la.
Sutura rek.
Yal na Waaw, mooy li may ñaan rek, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Yàlla jàppale daal.
Aba defal ko jàmm ci biir kër yi, def ko ci xol yi, xel yëpp. Waaw, Yàlla suturaal ñëpp rek, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, loolu la ñuy ñaan. Tey baalu àq ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne mos na laa tooñ te yëguñu ko, ñu ngi la ciy jéggalu baax a baax a baax. Képp koo xam ne mos nga ñëw tooñ, ñu ngi lay jéggalu, jéggalu boo xam ne ci sunu xol lañ ko jëlee. Di baal àq nag sunu soxna yi, sunu jabar yi nga xam ne weeru koor gi, waaw, fu ndogu tàngee rek ñu taaj ko fa. Bala ñoo ndogu rek, ñun seen borom kër yi ak seen njaboot gi dañoo ndogu ba pare.
Man daaw man moom sama soxna bu dee loolu la moom du ma ko ci baalu àq.
Waaw, lu tax?
Heure yi man ay heure ma fekk su kër ga.
Moom moo leen jógul. Ah.
Man dama naan nekk ay
Waaw, loolu rek àq la.
Tourna.
Loolu rek àq.
Loolu rek àq la.
Man ay tournage yooyu la.
Mais loolu rek àq la.
Waaw, mais bu dee non, bu fekkee li baan wax la ay nga ñuy taajal ndog ak yooyu. Man loolu du ma ko ci baalu.
Waa déet, mais non, Mais ku nekk ak ni ngay baaloo sa soxna.
Waaw, moom ko baaloo.
Ñii seeni soxna day dagg seeni nelaw di leen defaral xëdd. Am na ñoo xam ne du ñu xëdd.
Loolu tamit du ma ko ci baalu parce que man du ma xëdd, waaw.
Dañuy mbëstan. Waaw, ñii seeni soxna ñooy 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 dugg ci waañ wi.
Ruube rek, ruube rek.
Xiif bi, tàngaay bi, nelaw yi dagg yi. Ñu defar ndogu.
Man heure boobu tournage la ma doon fekk. Du ma ko ci baalu.
Waaw, d'accord, mais li nga ko war a baalu àq Déedéet, li nga ko war a baalu àq mooy lu toll ni koor.
Waaw, mais soo ñëwee di nga ndogu. Waaw.
Ñëpp yu ndogoo seen kër yi, moom gisu la.
Nga ne waaw, gisu la.
Loolu tamit du ma ko ci baalu.
Damay liggéey.
Aba, kon yaa
Maa ngi ci liggéey.
Waaw, nañ ñëw, waaw, baax na.
Mais félicité.
Waaw.
Dëgg la.
Encouragé. Sant également Passepartout.
Waaw.
Xam nga yéen ñi toog fii.
Paas. Waaw.
Daanaka apport am li ngeen ci xam du bari, mais ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ginnaaw doon ko déglu. Ah, da ngay nañ ko ñaanal daal.
Noonu la, noonu la, noonu la. Gone la, gone, nee naa ko gone nga. Gone moom day def yi fi gone. Waaw, passe partout, heure bu ne day jóg. Waaw, jóg ni ko ala.
Am na solo.
Fii am na lu fa xew, demal fii, soo demee doxel nii.
Ayca.
Mu ñëw doxale ko noonu.
Ayca.
Soo ko doxalu du lu yoon it, fii nii fii lañ koy waxee. Fii moom mooy loolu.
Dëgg la de, loo fi def ñu waxee ko fi.
Man càjjin.
Ñi bëgg a dem fële ca Turquie. Waaw, yow day moom ay problème rek ngay am moom.
Waaw, Aba, ambassade yi ne ci dëkk bi dañuy arnaquer askan wi. Waxoon naa ko fii, maa ko wax. Man xam nga man Turquie ak dew, man dew ma fenn, man Pire ak Dakar laay dem. Mais dëgg gi dama koy wax. Munoo dem ambassade France joxe fa sa xaalis. Dama Aba, dama lay ñaan sa portable bi, dama la koy ñaan. Nga ma pour ma kon ma ñaan nga portable bi, da nga may jox 10 000. Waaw, mais waaw, soo may portable bi, delloo ma samay 10 000.
Lu tax?
Xaaral ma ñëw rek. Nga dem Amérique, 100 personnes suñuy déposer visa, ñu laaj la xaw ma ñaata lañ lay laaj.
Lan lay laaj? Su ko 100 personnes déposé, juróomi nit wala 10 nit lañ koy may, lekk xaalis. Loolu sàcc la. Ba xaar ma ñëw.
Yow.
Waaw, d'accord, man li ma Waaw.
Parce que kii maye. Wootewul ne kaay leen ñaan ma.
Waaw.
Déedéet.
Waaw.
Yow yaa jël sa ay propre initiative bopp dem ñaani.
Waaw.
Donc bi ngay ñaan, wax nañ ne li nga fi bàyyi.
Waaw.
Boo amee boo amul yëpp duñ la ko delloo.
Waaw, loolu jaay Loolu jaay doole la.
Donc leer na la. Maa ngi
Déedéet.
Loolu jaay doole la.
Déedéet, du jaay doole.
Xaar ma rek, waa Turquie.
Waaw.
Ambassade Turquie.
Waaw, non, bala ngay egg Turquie.
Waaw.
Li Aba wax dëgg la.
Ah, parce que
Xam nga ak sàcc ak escroquerie kañ la ci doon am?
Escroquerie la de.
Nga ñëw, xamoo la nga fay fekk, mais yow miy ñaane xam nga ne boo amee visa, frais de visa yi fa lay des. Boo ko amul it fa lay des.
Waaw, soo ko amul googu
Mag nag lu mu nangu teg ko dagan na.
Ah, tu as été averti.
Soo ko amul googu nag moo dul yoon.
Lu tax?
Bëgg naa soo ma mayee, d'accord naa soo ma mayee nga téye xaalis bi.
Waaw.
May nga ma.
Waaw.
Mais mayoo ma ba pare téye sama xaalis, loolu sàcc la. Ah, nañ waxante dëgg, waa Turquie dañ daawuñu ko def. Turc soo fa Turquie soo fa daan dem, dañ na dee woon loolu ñoom duñ ko def parce que riba la. Waaye le 11 bii lañ ko tàmbali.
Ah, bañ a commencé.
Léegi nag gétt fañ ko doon defee, ñoom dañoo décentraliser affaire bi. Léegi dañoo ut agence comme ñëpp. Xam nga depuis 11 septembre, événement 11 septembre yi, ko ambassade yu bari dañoo ut ay agence ñu nekk seen diggante ak askan wi. Agence yooyu ñoo leen di escroquer, ñoo escroquer askan wi. Turc tamit dem nañ ci loolu. Le 11 bi passé lañ ut agence ñoom it. Agence ba ñoom dañoo faf doubler sax lan doon laaj. Soo amuloon visa dañ leen daan delloo li nga yor. Léegi sax dañ koy téye ba pare yokk ca leneen encore. Déglu lii.
Dama joteeg sama tukki woon rek, ñoo joteeg sama jotewuñu dara sax, dara lañ jotewul, dem seete sama yaay rek am.
Non, bii nii beneen histoire la, mais ban li nga fi expliqué nii.
Beneen histoire.
Du bii de.
Bul fàtte ne agence yi toppatoo demande de visa yi, ay nit a fay liggéey.
Ba pare agence yi dañ leen di engagé, di leen fay.
Waaw, dañoo am ay charge, am lu ñu war a lijjanti.
Waaw.
Donc munul nekk affaire escroquerie, munul nekk sàcc. Ban nit ki ñëw ci ambassade du jàmbur ne dafay wut visa pour mën a dem tukki, dañ koo tegal ay conditions.
Léegi ma xam nu ñuy def.
Waaw.
Dañuy de puisque montage bi dafa jaxasoo. Dañuy dem ci koo xam ni loo xam ne mosu leen ko gis ba lay ñëwaat ci visa yi. Loo xam ne mosu leen ko gis, benn femme moo ñëw fii, moo benn maire. Nee na moom ya borom bu góor dafa am jabar. Doom ju góor ji bëgg a fase jabar ji, génne ko ci loo xam ne àndu ca, tegul ci yoon. Déglu.
Doomam ju góor moom.
Doom ju góor.
Moo am jabar.
Waaw.
Mais doom ji ci boppam.
Moo bëgg a fase Jabar ji.
jabar ji.
Te jabar ji def na fa 20 ans, am fa juróomi doom. C'est la première fois ma gis mère bu ànd ak Go guerre xola.
Gorom. Mère buy xeex.
Nee na fu mère, nee na fu doom ji jigéen jabar ji génne, moom dina ànd ak moom génn ba kër gi. Te ba ñuy tabax kër gi, jabar ji ñu nar a génne moo daan, maanaam bi ñu koy tabax, jëkkër ji nekkoon maçon bi, jabar ji di defar, ñuy maanaam di ko meneebar la woon boog tibb ciment yónnee jëkkër ji ci kaw, ñuy defar ba raax ba defar fa ñuy dëkk. Kookee liñ nar a fase tey génne ko.
Maire bi ne du ci dal.
Maire bi du ci dal, ñëw fii ci rajo bi. Maire bi wax na, jabar ji wax na.
Ko maire bi moom moo ci yaayu kan?
Moo yaay ku góor ki.
Laa ilaha illallah.
Déglu.
Sama doom takk na jabar, am naa ak jabar ji 22 at. Xale bi nag yor naa ko man 20 at yu mat sëkk. Ni ma mën a waxee ci gàttal daal mooy takk na jabar, fase na ko, ne ko nag say doom sax mën nga leen a yóbbu. Seede na ko tamit ci kanamu imaam si ma, seede na ko tamit ci kanamu chef de quartier. Ya ba muy dem ëmb bu ndaw la, toog na fa ba wasin, mu wasin confinement bi ñëw, mu toog confinement bi passé, mu laaj ko paas, mu ne ko duma la jox paas. Ci diggante bi nag bi ndaw si demee ci la takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel, génnee doomam bu góor bi, taaw bu góor bi néegam, ne ko demal di tëdd sa néeg yaay, jël seet ba dugal ci néeg xale bu góor bi. Ndaw si bi mu bëggee ñibbisi, su ma goro bi, jabar ji aaw bi mu bëggee ñibbisi, mu ne ko aw ma fu ma la def, toogal ba ma am fu ma la def, oo la nga ñëw. Xale bu jigéen bi wax ma ko comme yóbbu na, comme mu nga ak sama ñetti sët, amul fenn fu mu nekk ndax papam amul kër fa mu dëkk ca Mauritanie, day tol tolaan ci néeg yi di yendoo jaay marché ak xale yi suba ba guddi jot ñu door a tër si. Samay sët jànguñu, jàngiwuñu école, samay sët nekk ci yendu marché, mënuma koo toloore. Ma daal di jël sama xaalis yónnee ko, ne ko ñibbisil indil ma samay sët. Bi mu ñibbisee ma woo sama jëkkër ne ko salee ngi ñëw, yónnee naa ko paas, mu ngi ñëw. Mu ne su ñëwee dinaa ko rey. Li tax mu ne dina ko rey moo ma jaaxal. Te bi mu fiy jógee, man ak rakkam bu mbokkal benn ndey ñoo nekk ci kër gi, fekk sama doom ñëw fa, ñoo nekk ci kër gi, xuloowuñ benn yoon, xeexuñ bi ni benn yoon.
Wasin na ba mu wasinee Mauritanie, ndaxte ba muy dem dafa yóbbu grossesse. Ba mu wasinee Mauritanie yi tamit 10,000 la ko yónnee, 10,000 kese la ko yónnee. Jabar ji laaj ko ne ko 10,000 su ma ci fayee lal, fay ci saal bi, togg ci ñaari yoon supp, ruy ci, 10,000 yi jeex. Mu ne ko loolu laa am.
Lan léegi lan moo indi yow maanaam sa doom boo xam ne yaa ko sukk jur, nga ànd ak sa goro, maanaam faral sa goro ci sa diggante ak sa doom, lu indi loolu?
Faral lu ma suma goro. Benn doom bu góor bopp képp laa am ci doom. Benn doom bu góor kooku laa am ci doom ak rakkam bu jigéen. Sama yaakaar yi àddina ak àllaaxira yëpp gannaaw Yàlla ci doom boobu laa ko tegoon. Kon duma ko jëndee jàmbur boo xam ne xaw ma fu ñu ko juree. Mais man ay yëfi wor, man duma wor, duma fecc kóllëre. Te lim def wor la, te man duma ànd ak kuy wor. Nar naa wor jabar ji, takk na jabar, indi jënd jabar ji ci biir kër gi, ne aaw bi fi sëy 20 at amu fi place. Loolu moo tax ma ñëw fii, ndax xale bu jigéen bi duma ko bàyyi mu dem, ndax ay mbokkam, ndax famille am dañ ko détesté ndax kase.
Léegi fi ñu nekk nii, ana xale bu jigéen bi?
Mu nga ca kër ga, waaye nag génne na. Waaye nag bu dul woon imaam ma fa ñëw démb ak chef de quartier ba sax duñ fa fanaan. Imaam ne moo ko ne sariya lim la laaj moom mooy nga téye ko fi ba yeddam jeex, nga jox ko paas mu ñibbi. Fekk ba ma ñëw, dama ñëwee dama ko ne jox ko paas, mu ne joxuma ko dara, te bu ma ko fekkee naa ko rey. Man li ma bëggoon, sénégalaise laa, moom muy sénégalaise, may jullit muy jullit. Te man suma doom bu góor bi, bi ko imaam waxee loolu ne ko su demee nag bay dem xale yi, moom ci boppam imaam a ngi toog, chef de quartier baa ngi toog, moo ne ko xale yi soxlawuma ci dara, su buggee na yóbbu yëpp. Te man ni tamit sama kor, sama kersa, ma nekk bàjjanu gox, def formation, xam li ci njaboot, xam li ci njaboot. Man tamit bëgguma mu dem di yóbbu samay sët ak moom ci boppam mu dem di torox. Moo tax may ñaan, di ñaan képp koo xam ne kii jullit nga, nga may ma foo xam ne fii sama doomi jiitle bi dina ci mën a toog ak juróomi doomam, ndax am na juróomi doom, ñeenti doom yu góor ak benn bu jigéen. Fu mu nekk fa lay nekk. Sama doom bu góor bi ni mu génnee jabaram ci ñàkk kersa, ci tas yaakaar, moo tax ma ànd ak sama goro bi ba fu mu dee ma dee fa. Lenn rek daal mooy tax ma bàyyi ko. Yaayam ñëw ne ma ay la yéwén dama yóbbu sama doom. Sali fu mu génnee kër gi, man nattu saar dinaa génn kër gi. Juróomi doom, ñeenti doom yu góor ak benn bu jigéen.
Maire bi mooy góor.
Loolu la maire bi wax na ma affaire yi gën a gudd sax, nee na ma ñun jéem nañoo jot waa ji, jotaguñ ko ba ci suba gi nii lañ koy doog a jot. Xam naa dinañ jël droit de réponse am pour teg ko suba. Mais lii lañ maire bi wax, mën na ko nag jabar ji ci boppam il faut mu wax. Wax nañoo ak jabar ji tamit, déglu li jabar ji wax.
Ayca.
Xam nga ñoom képp koo xamante ne xam na ambassade turque bu njëkkoon.
Jabar ji bu boppam wax na.
Mais xam nga la moo ma jaaxal ban.
Waaw, élément yi waaw.
Bu ñu demee ba lii doon xalaas. Te xalaas la nag. Mais bu ñu demee ba lii doon xalaas. Moo la xamal ne réew mi jaxasoo na. C'est-à-dire goro buy ànd ak jabaru doomam. Maanaam loolu doon xalaas ci réew mi. Moo la war a xamal ne réew mi maanaam bu ñu demee ba règle bi doon exception. Mooy maanaam réew mi jaxasoo na.
Loolu rek xalaas la de.
Waaw, parce que moom.
War a ànd ak sa doom, bàyyi fa sa doom ne kii laay àndal parce que Peut-être femme bi li mu sëyee la nag.
Pourtant nag noonu la war a demee. Waaw.
Peut-être ni femme bi sëyee la.
Parce que bu fekkee li ban expliqué ba ñuy tabax kër gi moo ci nekkoon. Am na loo xamante ne ji yaay ji day xam ne lii bu ko waa ji bàyyee sax du ko
Maire bi nee na ma waa ji dafa takk jabar.
Njaay am na ay xale yoo xam ne bu ñu ñaanul baat seen borom kër, seen yaayu borom kër moo naan borom kër gi mayel kii baat.
Waaw.
Nañu sëyee ca kër ga la.
Maire bi su gisoo, maire bi nee na waa ji dafa génne doom bu góor ca néegu doom bu góor ba, mu dugal fa jabar ju bees. Waa ji dafa takk jabar ju bees. Ba pare ni war ni xale bi demal fa, doom bu góor bi am 20 ans, xam nga sëy bi sëy nañ 22 ans. Maire bi ne ma ba pare xam nga soo bëggee rey sa xaj da nga koy jiiñ ni ko dafa ràmm. Léegi nag mu la fait que mu bëgg ko fase, mu ne ko bëgg koo jiiñ njaalo.
Jabar ji, maire bi nee na ma man maa nekk ak ñoom, maa xam jabar ji, waa koñ bi xam nañ ko, chef de quartier bi ñëpp xam nañ ko. Waa ji ci boppam taxaw ko ni ko fase naa la ba ko nak nar ko takkal njaalo. Njaalo googu am na wala amul, loolu Yàlla rek a xam.
Mais 20 ans de mariage, booy njaalo ji looy yóbbu?
Ah, xawma.
Man damaa xam ne sax Xam ne Ndiaye.
ak juróomi doom.
Moom dafa amul sens sax, barki Serigne Touba.
Ndiaye, sa wax
Na ma Yàlla baal. Non, non, na ma Yàlla baal. Non. Ah, li baan wax, xam nga keroog fii la fi Xoolal fi.
20 ans de mariage moom lépp jeex na moom. Mooy li waa ji naan
fii la fi jooy jooy yu rëy, parce que man bi ma koy dégg, xam naa ne xolam a jeex.
Ah, man
Am na yoo xam ne da nga koy dégg sa xol di jeex. Mooy li ma wax nii, c'est sûr que su ma ko xalaat.
Ablaye Diop.
Waaw.
Dafa am ci benn pièce de théâtre bu ma seetaan, waa ji naan gis ngeen mburu mi ngeen gis mooy xale bu jigéen bi sama boulangerie la génne. Ñuqati naa ñuuxit yëpp, ay rustu mburu rek a ci des. Xam naa ni ku sëy 20 ans moom booy njaaloo ji. ay rustu mburu rek nga yóbbu.
Non, dafa ñaaw sax. Non, dafa ñaaw sax ki am Doom bu am 20 at nga taxaw di ko ji ñeen ñi.
Dëgg la. Xale bu góor moo gën a hypocrite ci àdduna, ma Yàlla baal.
Am nañ fi benn partenaire.
Loo bëgg a foofu?
Jaay góor.
Partenaire, bàyyi ma ci partenaire.
Day mooy 20 ans.
Bàyyi ma.
Di ñort ne soxnaam dafa mooy benn yoon mu bëgg ko may baat, te moom day mooy 20 ans moom da koy mooy. Di mooy di njort ne sa soxna mooy na benn yoon.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Nga bëgg ko may baat, ana compréhension?
Wax nga dëgg.
Nañ dem ci partenaire bi nga ni.
Max Phone Mobile, gan gu bees la goo xamante ne ji sànq boobu léegi mi ngi ànd ak yéen. Max Phone Mobile di téléphone bu bees boo xamante ne ji fi mu ne moom la gaa ñi di wër, parce que moom moo xew ci réew mi. Mën nañ ko woowee le téléphone de l'année, ndax ñaari modèle la nag. Am na Max 10 boo xamante ne ji écran bi 6,6 pouces la, mémoire 16 giga, am ñaari RAM, ñaari appareil photo, mais également batterie bu mën a yàgg 6700 milliampères. Loolu mooy Max Phone Max 10, mais également am na Max 30 Pro boobu tamit nga xamante ne mémoire 32 giga, 3 RAM, day jël ñaari puce. Am na également ay fitte téléphone, téléphone fitte garantie 12 mois. Gaamu Max Phone yi, képp ku ci bëgg da ngay woote ci 33 834 75 66. Demal ci kanam andi la seen Wave.
Aja.
Kon déglul.
Dama joteeg sama tukki woon rek, ñoo joteeg sama jotewuñu dara sax, dara lañ jotewul, dem seeti sama yaay rek, am 6 at gisuma ko. Fekk maa ngi am, xam nga rek, ëmb bu ndaw am 3 weer, ma ko doon nëbb ni comme léegi su feeñee su ma tàggoo du ma bàyyi, comme ne mun naa sama yaay. Toog naa 6 at gisuma sama yaay. Laa demee ma dem, ba ma demee tamit mënatuma ñëw ak feebar bi, fekk na ma toogaat fa 3 mois ma am diis naa, mënatuma ñëw. Ma nekk ba Yàlla may ma ma am doom ak jàmm. Ba ma amee doom tamit moo ko toog na 3 fan door may envoyé waat vocal bi ni ma fukki ba mu ne ma 10,000 laa lay jox. Xam nga 10,000 yi day nekk 30,000 foofu, 50 000. Man nag pour man maa ngi jàpp ni 50,000 la foofu. Maa ngi ni suñu waa kër, ah moom kat yónnee na ma 50,000 ba suñu waa kër naa lii da baax na. Pare ma ni waa man 10,000 yi day nekk sax 30,000. Ma woo ko, man ko yow diw, 10,000 yi day nekk 30,000, lii mënul génte ndax yow man dama war a fay hôpital jënd ak ordonnance yi, lii moom mënu ko, mënuma kon nga leb. Ma tooga tooga toog bay bëgg ñibbisi, ma ne ko Habib, ma naa ma ko doon dama bëgg ñibbisi, mënuma wol sa yaay ak sa nijaay ñu ñëw te ma wax la condition yoo mën a nekkee ci kër gi, soo ko mënee def toog toog, soo ko mënul. Ba ma ñëwee ñu woo ko, bañ ko wooyee mu ni sama fekkee ci kër gi daf may rey. Ba may ñëw ma wax mère bi ni ko ma envoyé ko vocal ni ko man de maa ngi ñëw. Ma ko waxee nag mu dem ci seet bi ki mu takk, mu wax ko, mu ni ko ah Sali ñëw ba waxtaan na seeg Habib, ñoom xeexuñu xulowuñu, kii ba mu fi jógee ci jàmm la fi jógee, rakkam moo ko gunge ba garage mu jël oto. Waaye Habib ni su ma fekkee ci kër gi daf may rey. Man nga rey, ah kon dama xam ne dina ma rey ci biir kër gi ndax man duma dem. Fekk maam samay bagage yi ma doon jële ñu dem. Bañ demee foofu nag ci la woo mère bi ne ko ana Sali, mënuma Sali, mën ko Sali mi ngi nii, mënuma jox ma ko, ma jël, mun a may naa la sa baat. Dama lu ma ci gën a met néeg boobu tey mu dugal ndaw si tey néeg bi ba mu koy tabax amul woon maneef, man maa nekkoon manœuvre, mooy yéeg ci kaw, may jëkkati muul di ko jox, di yëkkati ndox di ko jox, di yëkkati di tibb ciment ci suuf di ko jox. Man daa man maa nekkoon manœuvre bi. Ba néeg bi rasé mu des sëkk bi, fekk sëkk bi am na benn janju suuf bu fa nekkoon. Man ma lii ne dañuy sëkk, il faut que ñu koy pikk. Ma ne kan su pikkee ba sonn man maa jël, may pikk di tibb di yóbbu, di pikk di tibb di yóbbu, di pikk di tibb di yóbbu, noonu ba ñu raax, ñu raax ba ñu xëdd zinc bi, ba ñu def ci zinc bi.
Ba ñu defee nag zinc bi, mu des nag nawet boobu, première suñu nawet buñ fi njëkk fekk ci néeg bi. 11 heures lay taw, mooy fobeere ba 3 heures du matin. Dama fanaane fobeere ba fajar, may fobeere di weñ di tuur ndox mi, ndox maa ngi dugg ci biir néeg bi. Dañuy toog ay jaan juróom, am na audio maag sama ñaari doom yi ñoo toog, ñeenti jaan génn noo fu ñu toogaat, beneen jaan bu ñuul ku génn. Ëpp 20 at, 99 lañ sëy maag moom. Mun naa du yére du daal lépp, maa ngi toog di sëy di muñ rek te Yàlla tax. Suñu waa kër xamaluñ ma dara, sama yaay xamaluma dara, lu ma neex ak lu ma naq yépp maa ngi ko toog di muñ.
Man maa jur jëkkëram, waaye man mosuma fa jaar, nanguwuma ko sax, lim nangu man nanguwuma ko. Am nañ juróomi doom, ñeenti doom yu góor ak benn bu jigéen. Imam bi toog na, chef de quartier bi toog, ma toog, doomam bu am 20 ans toog, mu ne ci kanamu doom bi: "Imaam, kii dama koy wëcc ndax dama ko fii bàyyi di liggéey muy cagatu ba jural ma fi doom ju ma jurut." Imaam jàpp loxo yi ne ko: "Yow sariya daan na la, balaa nga ne diw day njaalo na fekk ay nit ñu bokkul fu ñu jógee ñëw tiim leen." Ma ne ko: "Imaam, li mu wax dara amu si, wóor na Yàlla, wóor na waa dëkk bi, wóor na waa koñ bi." Maa ko jur ci farataak sunna, muy sama taaw. Gannaaw Yàlla moom laa yaakaaroon, mais teg na ma gàcce goo xam ne Yàlla bu ma ko teg, Yàlla bu ma ko rus yoobal xiyaam. Toroxal na doomu jàmbur, toroxal ay doomam, ndax sa doom bu am 20 ans nga tiim ko ne ko si yaay day cagatu, xam nga ne loolu métti na. Sama goro bii nag innocente la, wax sax mënu ko, li muy wax sax xamu ko, waaye man maa jur sama doom, te sama doom gisuma kenn ku ma ko gënal ci àddina, waaye injustice man xaw ma ko, duma ko dox, yaruñ ma ci. Moom nag moom moo yor jikko boppam. Samay mbokk yépp wax nañ, bañ na, nee na daal du leen boole ñoom ñaar, ndax kon mun nañ fa histoire. Sali moom moo war a génn, dal di koy génnee. Man tam ma ne ko xale bii lim daj ci kër gii du génn kër gi, man ma toog.
Njaay mbir waa ngoog, maire bi daal nee na ko su sa jabar demee ma dem. Waaw. Waa ji nag xam naa ni njort nañ ni am na mu koy li mu koy jiiñ, mais ak lu mu ko mënti jiiñ, la mu koy jiiñ am na lu amul, Yàlla rek a xam. Mais man damaa d'accordul ci réew mi ñu ne Njaay, kër nga nekk fa sëy fa 20 ans, sa jëkkër ñëw di la fase nii comme ça nii. Am na ci ay femmes yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi, seen jëkkër yi yeewi nañ leen bu yàgg, mais dañ leen a bàyyi ci biir kër gi, kenn xamu ko. Ñu ngi ci biir kër yi toog. Soo demee ba am doom ju am 20 ans, dafa am nooy communiquer ak sa soxna soosu, même su defee lu dul yoon wala mu def lu dul ko yoon. Ku jigéen ki tamit c'est vice versa. Soo amee doom ju am 20 ans, dafa am nooy communiquer ak sa jëkkër ci parce que doom yee tax. Soo amee doom joo xam ne su la téye sa comportement.
Léegi man dama am ñaari question.
Waaw.
Benn mooy, su yaay ji waxee waa ji déggal yaay ji ba bàyyi fa jabar ji, bañ koo génnee, bañ a tàggoog moom, est-ce que nekkam foofu dina neexati?
Voilà.
Muy benn. Ñaareel ba mooy, est-ce que waa ji li muy def moo ko tey?
Ah, am na ñaareel de.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Bëgguma tuumal kenn, mais dama ne est-ce que li muy def moo ko tey? Ñaar yooyu daal bu ñu ko lijjantee ba pare. Parce que mère bi mën na ko ne ku jigéen ki bu génnee ma génn, mu bañ yaayam mer, tax mu bàyyi ko fa. Mais am na anam yooyu te jabar, wala am na anam yooyu nekkee ak sa jëkkër. Dama Yàlla baal, mais dund ba du neex.
Waaw.
Mais Ndiaye, femme bu sëy ba, waxuma sax sëy ba am doom bu am ay 20 ans yooyu, femme bu sëy ba am doom bu xàmme war na xool comportement am moom ci vie am ak ci biir sëyam. Bàyyi xel ci say bànneexu bakkan ak yooyu, bàyyi lu bari ndax say doom. Ku góor ki tamit na xool communication bu ay doomam toogee, la muy communiquer ak femme bi, parce que xale dina baale waaye du fàtte.
Du fàtte.
Bari na Bari na ñu mere seen papa yi jamono ji ni ñu doon doxaleeg seen yaay kese la.
surtout xale bu góor. Waaw.
Bari na ñoo xam nii.
Waaw.
Muy góor di jigéen.
Tiim yaayu nit naan ko, mais loolu da nga koy xool bu di tiimoon sa yaay wax ko yenn yi.
Dafa ñaaw. Dañoo woote, war a woote assemblée nationale. Jigéen gu sëyati ci kër lu mat plus de 15 ans, su la sa jëkkër fase, yow yaay génn. Parce que dafa yomb trop nit sëyal la 20 ans, am fa juróomi doom, nga xëy sëy fu suba fase ko comme ça nii. Loolu nañ ko woote de.
Xam nga Xam nga ban Xam nga ban Ak xam nga association Des femmes yeeg yooyu, femmes yooyu.
Loolu jigéen ñi assemblée yi. ñoom Sira Ndiaye. ak ka ca des. Aminata Gueye. Association des femmes.
Ban xalaas bi nar a am bu subaa mooy am problème.
Waaw, léegi avant avant boobu.
xalaas bi am suba Boobu mooy am problème. Xam nga lu tax?
Lii yéen a ma ko jox avant boobu.
Waaw la.
Kii Malick Kassé la. Nee dafa réeral benn sac boo xam ne ay documents ñoo ci nekk. Ay clé USB, ñaari portable yu muy liggéey ci Orange Money, ak benn portable Samsung, benn portefeuille bu am carte GAB ak yeneen. Ci buntu SAMU Liberté 6 la ko réeral.
Nañ ko dimbale de.
Yaay, ambassade yi dañuy escroquer askan wi.
Foofu la problème bi, foofu la problème bi nekk, parce que am na ñu ànd ak yow fii, am na ñu àndul ak yow fii.
Non, ñëpp ci askan wi man lañu ànd.
Waaw, parce que woote wuñu ñoom nit ñi, parce que ñoom woote wuñu.
soo ma mayul visa, soo mayul visa, da nga maa war a delloo sama xaalis.
Mais woowuñu kenn ñoom.
Léegi ñoom lu ñuy fayeeku ñoom?
Léegi waa Turc dañu waxoon loolu riba la.
Mais ñoom
Su la mayul visa, dañ lay delloo sa xaalis. Waaye léegi nag fi mu nii loola dañuy def ñoom fi mu nii dañuy def comme waa France, dañuy def comme waa Amérique, dañuy def.
woowuñu kenn.
Mais woowuñu kenn.
C'est pas même suñu woowul kenn.
Woowuñu
Xal réew yi dañuy demalante dikkalante. Loolu suñu état yi ñoo ci war a taxaw.
Waa, d'accord naa. Mais baan, boo yow boo boo
Waruñoo nangu état yi waruñoo nangu di seetaan ambassade yi di escroquer askan wi comme ça nii. Non, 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 non.
Waa léegi wax la benn affaire.
Quand même.
Waaw.
Am na yow boo nee
Gis nga bi nga ñëwagul woon kii yabu ma woon, waaye gis naa heure boo ñëwee daf may commencé di ma defaat ci commence à ma il
Mais yow boo yow
Soo waxee da ngay may
faut mesurer tes paroles.
Ban boo nee Boo nee sama salle bu fa kenn dugg ki
Il faut mesurer tes paroles, Abba. Tu commences à me pamper l'air, ah.
Wuyul.
Boo nee sama salle bu fa kenn dugg ki daal.
Wuyul li.
Même bu amee ndox, ku fa dugg ki daal tooñ na la.
Dama ne.
Ñoom dañu ne kuy ñaan ci visa lii mooy
Xam nga yéen ay wutkatu visa ngeen, man moo tax ngeen di neexal ambassade, man wutuma visa man.
Yow wutoo visa, yow nga dem fi France.
man Waaw, dama doon dem rek.
Yow nga dem fi France.
Waa France ma soxla woon rek.
Loolu dafa sol, loolu la ñuy waxtaane, réew mi
Man waa France ma waa France ma soxla.